Pajum cosaan ay ca Alaaji Sa Ndiogou Mbengue.
Jërëjëf Ajaratu Betty Mbuub, ñu ngi lay nuyu di am mbégte ak kontante di del si ak yéen ci seen rubrique bu mag bi nga xam ne moom la ñuy wax pajum cosaan. Ñu ciy ànd ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Ñu war a waxtaanee lu jëm ci actualité, waaye itam war a waxtaanee lépp lu jëm ci pajum cosaan. Nit ñi di ko xaar ci lu jëm ci wàllu élection yeeg ni mu tëddee, nan la ci ko gisee, danañ ci ñëw. Waaye la nga xam ne xew na ca Burkina jëm ci wàllub coup d'état ba nga xam ni moo fa xew, loola yëpp mel ni daal coup d'état moom dafa wala ngaan rek ci Afrique gi, dana ci ñëw ngir leeral loolu. Waaye tamit danañ ñëw ci li nga xam ni noonu la gisee lion yi fi mu toll nii, ñot ñot gi ñu nekkeek yat yat gi, loolu yëpp Cheikh Bara Ndiaye borom def gis dana ci ñëw, ñu waxtaanee tamit lu jëm ci pajum cosaan. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Wala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ahyunin jasaan bima kaanu ya'malun. Maa ngi lay fay Alaaji Sa Ndiogou Mbengue, di nuyu ñu ñu bokkal plateau bi, nuyu ñu ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di ca teg Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Maxtaar ak suma wayjur soxna May bintu Cheikh Sidil Maxtaar ak Serigne Habib Diop, Serigne Cheikh Bara Diop, Sëñ Xaadim Diop ak Serigne Cheikh Ndiaye jëwrin, Serigne Asfal ak Cheikh Abdourahmane Mbacke Ibnu Cheikh Abdoul Aziz Bara ak sëñ Sidi Ahmed Mbacke moom Cheikh Abdoul Aziz Bara ak mboolem njabootu sëñ Bara gépp. Di nuyu sëriñ Abdoul Khadir Ndiaye di xalifa sëñ Daaru Asan, di ko ñaanal màggal gi, ñu ngi koy ñaanal mu fekke waat ko ay déwéni déwén te coono yëpp Yàlla fay ñu ko ci barke sëñ Tuubaa. Di ñaanal Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye xalifa sëñ Massamba Ummi ak sëñ Bara Ndiaye ak waa kër gi yëpp. Di nuyu sëriñ Xaadim Lo Gaydel ak sëriñ Mamoun Lo ak di nuyu Moulay Xasis Guèye ak maître Maam Adama Guèye. Di nuyu daal ñëpp ñu ñuy seetaan. Di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Kon dañuy dooree mbir mi ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax élection yi. Ginnaaw local yi, gis nga ni nga xamante ni bi noonu la yëf yi tëddee. Ñi nga xamante ni bi ñoom la ñuy wax waa Yewwi wulli, ñi nga xamante ni bi ñoom la ñuy wax waa APR wulli yi nag metti na lool, parce que am na foo dem daal kurpa njaagay dal. Noo jàngatee yow élection yi ginnaaw bi ñuy yoree koppar yu bari def ko ci li nga xamante ni mooy élection yi, lu toll ak 3 milliards et quelques, mais daal mu mel ni feeñut ci li nga xam ni moom mooy résultat yi nga xam ni moom lañ gis ci terrain bi? Noo jàngatee élection yi?
Waaw, élection yi day ñëw na ci jàmm, def nañ ko ci jàmm, jàll na ci jàmm. Yi ci xew nag bari na. Yiñ ci mën a jàngat tamit yu bari la. Waaye lu njëkk loolu mooy balaa ñu ñëw ci élection yii, yu ñu ñëw ci élection yi ko jiitu, mooy ñu ñëwaat ci histoire.
Élection yi jiitu, ah.
Muy 2019.
2019.
2019, man bokkoon naa ci ñi nga xam ne sama njàngat daf ne woon Macky Sall dafa waroon a dem deuxième tour. Mu wëlbati résultat yi bu wax ne gagné na premier tour. Damaa gis na nag résultat yii am ci élection yi mooy réel résultat yi. Mooy ya amoon 2019, mooy ya amoon, moo répété waat. Parce que biñ ci génnee, Macky Sall dafa ne dafa def benn calcul. Mooy calcul bi mooy comme man dem naa, opposition bi dóor nañ ma bu ma bëgg a dee, waaye nag fexe naa ba lijjanti naa ko. Damay aj local yi parce que su ma demaatee dañ may dóor. Su ma ajee local yi, def benn stratégie, mooy fexe ba opposition bi ma dajeeloon ba 2019 moom, su ñuy ñëwaat élection moom kenn du fi nekk. Jël Madické Niang taf ci boppam. Jël Issa Sall taf ci boppam. Dem jël Idrissa Seck jënde ko prix bu seer taf ci boppam. Daal di des Ousmane Sonko, mu xam ne Ousmane Sonko moom gaynde gu tax la, du ko ñuy waxal pour jënd ak yooyu. Mu dem peinture kasoom, defari duusam, ne fii laa koy tëj boo ko organiser local yi. Yàlla nag def loola moom moo antuwut. Mooy Ousmane Sonko wéy di des ci opposition bi ba léegi. Loolu moo faussé calculam.
Moo jaxase calcul.
Moo jaxase calculam. Mais lim naroon mooy ñam demaloon 2012 moom. Ñam demaloon 2019 moom, bu local yi, bu ñuy tëgg local yi moom, kenn du fi nekk. Loolu nag maanaam Yàllaa ko faussé. Moo tax résultat ya amoon ca 2019 moo ñëwaat même. Parce que Aboubacar Sadikh Bèye moo taxawoon fii ne moom moo gagné woon das Castor ak Jëppal. Moo gagné woon 2019. Élection yi ñëw, ñu wulli ko, mu dem toogi. Moussa Sy nañu maa gagné Parcelle mook Amadou Ba. Ñu ñëw wulli leen, ñu dem toog. Diouf Sarr ñëw nañu maa gagné Yoff.
Ci élection 2019 ñëw ñu wulli mu dem toogi.
Waaw.
Dégg nga ñoom nu mu tuddati Pa Seck asalem ak fépp Ndakaaru gépp dañoo waroon ne ñoom ñoo gañe.
Waaw.
Aliou Sall ne moo gañe Géejawaay.
Géejawaay.
Ñoom ñëpp ñu wulli leen.
Wulli nañ.
Kon wane na ne 2019 ci boppam lañ gañewul woon dara.
Waaw.
Waaw, dañoo wëlbati woon élection yi rek, mais deuxième tour dafa amoon.
Dafa amoon.
Loolu mooy li wér.
Waaw, loolu mooy.
Léegi nag loolu moom lu muy njëkk a wax la. Li ci des mooy élection yi waa APR dañ ko bëgg a def maanaam défaite la.
Waaw. Defet la.
Rëy.
Waaw.
Défaite bi yëmut ci défaite, mais défaite la ci biir défaite. Mooy ñoom ci seen bopp ko doo ci jël kenn bam nawloo ki mu doon jàkkaar lool.
Defet.
Mbooleem ñi nga xam ne ñoo leen daaneel.
Waaw.
Maanaam dañoo jàppoon ne kii ma dénk ko sama dàll yi sax war maanaam da koo joom, moo yor samay dàll sax dama da koo joom.
Waaw.
Koo ko ñëw déjjatee la ci sées bi nga toogoon ñëw toog fa. Loolu moo ci metti. Ba pare tamit nekkaat defet boo xamante ne Macky Sall ñu gën a yaakaar, nga xam ne ñoom la am, ñoom la teg ñu door leen.
Waaw. Ñi mu am.
Ñim am mooy Cheikh Bakhoum.
Seex Baaxum. Baaxle wut.
Cheikh Bakhoum, ñoom Sahra Iyane Thiam, ñoom Aboubacar Sadikh Bey, ay ñoom Amadou Hott.
Sahra Iyane.
Amadou Hott nga xam ne dañ Macky Sall da ko ne woon demal.
Baara Gaye ko
Da ko ne woon demal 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 gañe yëmbal pour ma mën laa jox premier ministre bi.
Ay Baara Gaye.
Parce que premier ministre la ko bëggoon a jox.
Premier ministre bi Ah.
Pour mu légitime il faut mu gañe far mu gañe dara daal.
Mu gañe dara.
Da ko bëggoon mu gañe yëmbal pour mu kii ko. Moo tax nga gis Amadou Hott di génne ay 100 millions di jox waa jàkka jéegi doomu xaalis bu nekk. Parce que loolu la doon rëbb.
Waay waa jàkka
Maanaam Macky Sall, défaite bi mooy défaite bi nga xam ne su sanctionné ñu perte, maanaam moom ci boppam moo fi dul nekkati.
Moom moo fi du nekkati.
Waaw, parce que ñoom am ñëpp a daanu.
Kon moom ñi mu am ñëpp.
Ñim am ñëpp lañ dóor ci suuf.
Waaw.
Voilà, léegi nag bu leen sanctionné, moom ci boppam moo fi dul nekkati.
Moo fi
Te bu leen sanctionné jëlee leen fi, ñan ñoo koy taxawal ci gox ci kii ci gox yi législatif yi di ñëw ci ay quelques mois. Moo tax metti na. Waaye bayee doomu muñ ko. Léegi nag ñoom ci seen bopp xam nañ ne am nañ defet.
Waaw.
Loolu moom leer na nañ. Maanaam biñ xëyee, lenn rek moo ca ëpp solo mooy wolof njaay moo ne wàcc ma daan naa la wóor.
Waaw. Waaw.
Te ñoom ñëpp même ñi ne daan nañ dañ naan wàcc ma daan naa la.
Waaw.
Moom la Mansour Faye def.
Waaw.
Moom la Cheikh Issa Sall def. Waaw. Li ci gën a neex itam mooy élection yoo xam ne nee nga yow pertoo ko.
Waaw.
Yow ki nga ne perte, ki nga ne daanu la, moom man ca mbedd yooyu civilé. Yow pour nga yëgal nit ñi ne daanu ma, ab conférence de presse ngay woote.
Waaw.
Toog ci conférence de presse naan gars yi dañoo defe ne daanu naa waaye daanu ma, foofu la daanu mën a yem.
Waaw.
Léegi nag opposition bi Maanaam bu ñàkk fayda di leen fekk ci waxtaan.
jël la, waaw.
Maanaam affaire bi défaite la.
Défaite, waaw.
Civilé ko mu jeex, maanaam amut lu ñuy expliquer. Ñoom nag ab expliquer lañ ci bëgg a teg, wax a wax a wax, maanaam fu mel ne jaare boo demee gañe naa fa jaare nga xam ne matul fanweeri buntu kër. Commune boobu boo ko gañee baax na.
Jaare ñan ñoo fa jaar?
Non, par exemple yooyu lañ bëgg a teg, xam nga jaare kii moo ko gañee, ay ñoom Thérèse Diouf moo ko gañee, maanaam saari dëkk yoo xam ne maanaam juróom-ñetti buntu kër lay doon. Dégg nga?
Nga koy bàkkoo.
Nga gañee ko naan ay am naa nangami commune, jëlal commune yëpp boo paree.
Waaw.
Boo jëlee commune yëpp, boo ñëwee xaar Yàlla mu lekk commune bi.
Waaw.
Maanaam gañe xaar Yàlla rek moo gën gañe seen commune yooyu ñu gañe yëpp. Te ñoom xam nañ ne dañoo perte.
Boo ko dajalee.
Léeg-léeg man opposition xam pa benn waay bu mas a def benn paa.
Waaw.
Fekk muy jaayi ganaaram, waa ji yor oto. Ñëw dawal jaar ci kaw ganaar yi, ganaar yi dee. Waa ji génn bëgg a expliquer paa bi, bëgg a def affaire bi waxtaan dal. Bëgg nekk naan ko waaw sëñ bi, xam nga man dama doon dawal def nii, man paa bi ne ko sëñ bi da ngay soqelu wala dañ la koy defal ci oto bi nga yóbbu. Mooy man moom damaa waxtaanut.
Waaw, waxtaan amu fa, bloqué na ko.
Waa ji ne ko ah waa sëñ bi yow li nga wax daa gàtt na de, sa wax ji gàtt na de. Mu ne ko li ma la wax noonu nag moo fi njool nag.
Waaw.
Bul jàll. Waaye gars yi woon wanoon ñooma.
Waaw.
Maa affaire bi defet bi ñu bëgg a jël def ko débat naan commune sàngam ak gox sàngam.
Waaw.
Loolu ci moom man ci laa dugg.
Waaw.
Parce que tey boo demee fu mel ne Ndar, Mansour Faye gagné na, d'accord. Loolu lañ wax. Donte Abba Mbaye tubaab bi rek a ko jàpp.
Waaw, loolu lañ wax.
Mais bu meloon jikkoy politicien comme Bamba Fall, heure bi kenn gagné wu. Mais boo jëlee li Abba Mbaye ñoom am, muy Abba Mbaye ak ñoom waa wallu yi, ak li Marito ñaan am, ak li fo kii am waa gëm sa bopp yi mooy Kii Bugaan ñoom.
ñoom Bugaan.
Maanaam boo ko boolee.
Waaw.
Mooy Braya li mu am noonu. Boo ko boolee ñoom opposition ñi nga am 60 %.
Waaw.
Presque. Ñee am 40 %, ña ngay dem di fecc. Baax na.
Waaw.
Waaye nañ xool ba xam maanaam ndamu defet la.
Waaw, Defet la.
Voilà. Issa Sall. Maître Tall moom itam dafa nàkk nekk politicien rek, tubaab bi rek moo ko jàpp. Mais su doon jikko yi gaa yi yor la yor, ba léegi mi ngi toog ci kaw ndawam.
Mais moom itam ndamu defet la. Ndax boo ne yaa gagné, boo paree xoolal li nga am ak ñi doon opposé wu li ñu am. Soo paree da nga xam ne amoo dara.
Dëgg la.
Macky Sall, li wóor te wér mooy man ni ma gisee situation politique am, maanaam Fuutaa ko dese ci réew mi. Même Fatick gagné na ko, mais am na difficulté Oui, Macky Sall gagné na Fatick, parce que dem na fa campagne, Matar Bal toog fii lank bañ a dem kaan di campagne ak lépp.
pour gagner ko.
Mais Ousmane Sonko day génn Casamance, dem ay Mbuur ak fu ne di fa campagne. Matar Ba nag moom daa boof foofa, Macky Sall ñëw, ñoom ñaar ñi kuus rante wu ci Fatick kese. Te teewut am na lu ñu fa perte baal ba résultat yi génn. Maanaam neexut ci ñoom. Louga, situation yii ma gis bu ci kanamee dina soppiku. Voilà, Moustapha Diop reñam mi ngi bëgg a màggat.
Mi ngi bëgg a jeex.
Te Macky Sall Fuutaa ko dese ci réew mi. Fuuta.
Fuutaa ko dese.
Kese la am assurance boo xam ne moom yor na ko. Li ci des nag mooy, man am naa tamit benn critique boo xam ne danaa ko def ci opposition bi. Xëy na Def ko ci Ousmane Sonko, wala ay laaj.
Muy ban?
Def ko ci ñoom Bougane, wala ak Macky Sall ñoom. Bu njëkk mooy Macky Sall, est-ce que Barthélémy Dias, maanaam gagné gi mu gagné Dakar, Macky Sall est-ce que participé wu ci? Parce que boo jëlee Diouf Sarr yóbbu ko ne ko demal ma élection gañeel ma, jël Mame Mbaye Niang roof ko ci wetam, est-ce que da ngaa bëgg mu gagné? Bougane Gueye, ku ne xam na ne maanaam adversaire u Barth la woon ci seen gox bi muy Sacré-Cœur Mermoz, Nekkaat wu jëm ci Dakar.
Mermoz.
Lu mu tuuti tuuti rek, man jàpp naa ne Bougane maanaam am na lu mën a baaree Barthélémy. Nga dem éliminer Bougane ne du bokk mairie ville. Te Bougane man seetlu naa bu dee Rufisque, nga xam ne Aline Mara fa nekk. Boo xoolee Yewwi neexle wu fa lool lool, donte dañ ne moo gagné. Mais résultat yi génnagul, parce que Rufisque moom lu spécial moo fa am mooy élection yii jàll, Macky Sall moom la gagné woon massivement, gagné bu wér. moo taxoon Non, massivement la Macky Sall gagné woon Rufisque.
Est-ce que Mame Gor wàññiwut foofu?
Moo taxoon yaakaaram yépp da koo tegoon ci Rufisque.
Rufisque.
Boo xoolee dafa organiser élection yi ba 1 heure du matin ñi ngi waate. Ñu paree nag saa waay gis maanaam poubelle bépp nekk marron bees. Mu confisqué affaire bi. Wóor na ma ne man lu mu ci nar xaw ma ko, parce que amul kenn ku dëkk Rufisque ku la mën a wax ne résultat yi moom gis naa ko. Ñoom biñ xoolee PV yi moom, liñ njëkk a def mooy jëli police pour mu yóbbu PV yi. Xam naa bu neexoon moom defe naa ne du demee noonu.
Déedéet.
Voilà.
Zone C dañ leen a dàqoon defe naa.
Fépp ñëpp lañ génnee, woo gendarmerie ñu jël PV yóbbu. Loolu bu fekkonte ne ñoom gis nañ fa lu leen neex, duñ ko defee noonu.
Du demee noonu, waaw.
Léegi Aline foofu Aline Mara fa nekkoon. Boo demee Ndar, Aba Mbaye taxul mu neexle, parce que Gëm sa bopp amoon na fa ab candidat muy Baraya. Boo ñëwee Médina tamit, gis naa ne Dakar gi yëpp Yewwi raafal na ko, mais foofu Gëm sa bopp amoon na fa candidat. Boo xoolee kon damaa jàpp ne damay tolloole nag. Xëy na Bougane bu nekkoon candidat ci mairie Dakar, comme fi yëpp fu Gëm sa bopp am, beneen parti am fa rek, Yewwi du fa neexle, parce que dafay mel ne dañuy équilibré.
Bougane.
Waaw, dama lay wax rek, parce que wax naa la ko Ndar, wax naa la ko Médina, wax naa la ko Yoff. Donte nag Bougane ci boppam tamit.
Bougane dafa supp jaleñ ji.
Waaw, donte Bougane, non, Bougane Donte Bougane am na ay maire, d'accord, waaye nag falut kenn moom.
Wëndeelu.
Bougane falut kenn. Parce que Bougane, Aline Mar, 20 ans mi ngi gagné Rufisque Ouest. Kon Gëm sa bopp mënut a wax ne moom moo ko fal.
Déedéet.
Bamba Fall bi mooy troisième mandat la doon wut. Kon Bougane mënut a ñëw ne moo ko fal. Bu dee nag comme nii nga xam ne loolu la Yewwi def, mooy for benn booy dem def ko maire. Loolu moom gisuma fenn fu mu am fu ko Gëm sa bopp defee.
Non, moom.
Voilà, te bu dee Yewwi moom, Sita. Sita mbër mii. Patron ba ko daan jàngal ñaw. Yewwi def na ko maire.
Mooy tailleur.
Ab tailleur, waaw, ab tailleur kay la. Mu jëlee ko ca tailleur ga yóbbu ko def ko maire. Seydina Issa Laye Samb, gis nga ko. Ministre bu mag lañ jël. Teg ko, Yewwi for benn booy indi dugal ko mu gañe ko.
Mu duma ko.
Boo ñëwee te Aslem, ka gañe, man mii fa nekk li may lijjanti affaire politique yépp, musuma xam booy bi. Booy bi ab oto sax amu ko woon pour mu campagne. Yewwi foree ko ci mbedd, teg ko def ko mu nekk maire. Soo demee Kër Massar Nord, Bilal Diatta nga fa. Daanaka bu dee ci politique nii amul benn télé wala benn rajo boo ko mas a gis muy wax. Bara Gaye sax mën nga ne politique c'est mais Djamil Sané mii daaneel kii nu mu tuddati, mii daaneel Moussa Sy. Mais kooku nag kenn mësu ko defal sax interview ci rajo. Yewwi ñëw for ko gañaloo ko. Loolu mooy code popularité. Dama wax ne Ousmane Sonko ci ginnaaw tuuti nit ñi dañ dalaan wax nit ñi lii ngeen ma jaral, lii ngeen ma jaral, lii ngeen ma jaral. Moment bi ñu toll nag nit ñi ñoo koy wan ne ko jaral nga ñu lii, jaral nga ñu lii, jaral nga ñu lii.
Waaw.
Man noonu laa ko gisee.
Waaw.
Parce que dafa fekk nit koo xam ne
Ki gañe jël kii tamit Lat Diop.
Ka ko dóor.
Maanaam Khadija Mahécor. Da ngay fekk nit koo xam ne maanaam ci politique nii, politique maanaam amul benn base, koñ bi muy yeewoo xamuñu ko, mais nit ñi lijjanti wuñu ko. Maanaam le fait que maanaam Ousmane Sonko mi ngi koy porter combat rek, dañ koy woteel. Noonu la demee. Léegi loolu moom dama ci doon jàngat pour entre Bougane ak état bi. Bu dee ci Ousmane Sonko, est-ce que moom tamit booy yi xawuñoo am dëgg ci kawam? Mooy ba mu naan leen sama investissement bi ñu defoon, mooy bi ñu investir candidat yi, ñu bëri dañ doon xundu. Waxoon naa ko ne ko base ak sommet bokkuñu. Tey ji Sommet bi ak base bi bokkuñu.
Base ak sommet.
Parce que base bi tey, Base bi tey, Bilal Diatta mën naa ñëw ne gañe naa sama commune.
Waaw, base.
Taf taf. Moustapha Diop ñi nekk fii def na ko. Khadija Mahécor def na ko. Mais tey sommet wu Pastef, boo koy jël ba premier Bassirou Diomaye Faye ngay wax, gañewut. El Malick ngay wax, gañewut. Maître Tall moo ciy topp, gañewut. Loolu nag mooy indi kon bu ñuy investir ay candidats muy am problème, parce que dafa am koo xam ne ci sommet bi dafay jàpp ne moom place am daa war a leer. Te fekk koñ bi mu dëkk, am na benn booy bu toog ci taatu taabalam di jaay. Wóor na ko ne moo ko man ci koñ bi. Loolu mooy indi jafe-jafe investir ab candidat ci gox. Loolu moo ko indi woon. Jàpp naa ne kon Ousmane Sonko à partir de lii bu ci jàngatee, dina ci am lu mu ci tiiree. Donte seen première élection la woon, mais dina xam ne base ak sommet bokkuñu. Am na ñoo xam ne kenn xamul leen ci parti bi. Mais foo leen fekk seen koñ ñi duma la. Am na ñoo xam ne nag maanaam mën nañoo defal parti bi lépp. Mais nag bu dee nag am base de politique, mën nañ koo ñàkk, mën nañ ko bañ a am. Léegi bu dee nag ci affaire kii bi, li ci Yàlla dafa am. Am ci loo xam ne baatin la.
Baatin.
Baatin.
Dafa am fan?
Ci affaire politique bi.
Politique bi.
Bu dee li ciy baatin. Parce que baatin wolof dane day làqu waaye du sori. Baatin bi mooy Yewwi Askan Wi. Boo ko jëlee, day nekk 12 araf.
12 araf.
Waaw, boo bindee Yewwi Askan Wi, day nekk 12 lettres la. Nga boo bindoon la ilaha illallah, 12 lettres. Muhammad Rasulullah, 12 lettres. Bëccëg 12 heures de temps, guddi 12 heures de temps. At mi def 12 mois. Lettre kon day nekk loo xamante ne dafay bokk ci loo xam ne dafay may doole mbir. Boo jëloon ñii nga xam ne dañoo perte, muy Benno Bokk Yaakaar, ñetti araf la. Te li ci gën a xorom mooy dafa am lu ci baatine loo xam ne mënu ma ko woon wax avant élection yi. Mais fii ne da ngay gis ñu naan Barthélemy nag, ñoom ñëpp dañ koy wax te xamuñu ko, ba ci waa APR. Dañu ñëw ne bajo bajo yi seen baay ñëw na. Mooy way woo bajo bajo yi seen baay ñëw na. Xamuñu ne bajo bajo yi mooy Benno Bokk Yaakaar, mooy BBY.
Bojo bojo.
Waaw, bindal. Benno Bokk Yaakaar. Muy BBY, bajo bajo yi.
Waaw.
Mooy benn.
Dara bojo ñëpp bojo.
Waaw, bojo bojo yi. Muy Benno Bokk Yaakaar.
Mais boo ko kii, boo ko wengalee day kii.
Ah, bojo bojo yi, même ñu waa Benno Bokk Yaakaar dañuy taxaw di ko wax.
Waaw.
Te xamuñu ne loolu seen bopp lay signifier. Ah, dëgg la. Bindal Benno Bokk Yaakaar bi ne bojo bojo. Benn la, bojo bojo yi Benno Bokk Yaakaar. Mooy BBY rek la. Loolu la. Léegi yooyu daf cee am.
Loolu mooy kii bi, baatin bi.
Non, loolu moom dama ko seetlu woon rek.
Waaw, bojo bojo.
Waaw, parce que boo gisee benn wax ñëw ñëw ñëpp di ko wax rek. Da ngay xool, parce que man toujours damay jàpp ne bâtiment rek am na lu tax ñii di wax lii. Voilà, léegi nag kon Benno Bokk Yaakaar seen bàyyi ñëw na, loolu lay firi.
Waaw, c'est vrai.
Waaw.
Aja.
Léegi nag, bu dee ci affaire kii nag, maanaam damay wax ne élection yi amoon na candidat boo xam ne mënu ko ci boole. Am candidat boo xam ne kóllëre ko ci boole. Am candidat boo xam ne gëm Yàllaa ko ci boole. Am candidat boo xam ne waroo ko ci boole. Kenn ku nekk nag Yàlla àtte na la. Muñ mooy Khalifa Sall.
Khalifa Sall.
Ak Cheikh Tidiane Sy. Cheikh Tidiane tamit ñu bëri bàyyiwuñ ko xel, mais def na rôle bu am solo ci élection yi. Mais Khalifa Sall muñ moo tax mu toog fi ba tey di xaar.
Dëgg la.
Ba tey Yàlla may ko ndam, parce que dafa am ñu bari ñoo xam ne dañoo fàqoon ak ki meereem dem yit ko Macky Sall. Maire yëpp bu ci dul Alioune Ndoye bu Dakar Plateau, maire yëpp ñibbisi nañ.
Dëgg la.
Waaw, maire yëpp dellusi nañ. Kon Aliou Sall muñ moo ko fay.
Ali Khalifa Sall.
Bart. Khalifa Sall.
La juum di
Bart kóllëree ko fay.
Kóllëre.
Parce que bi fi Khalifa Sall nekkee ci kaso bi, moom ak Seydina Issa Laye Samb mii, gars yi fay nañ leen lu ne, jaar nañoo ak ñoom fu ne, ñu lànk ne Khalifa Sall rek. Tey jii mi ngi nii, Seydina Issa Laye gagné na postam. Barthélémy, Bamba Fall du warut woon Khalifa Sall. Mais dafa wane woon ne amut kóllëre.
Waaw, kóllëre.
Tey ji Bart fi mu taxaw di gagné ñaari maire yi, amu ci difficulté. Moom mi ngi bëgg a gagné benn maire yi di ci am difficulté. Kon day xam ne ñàkk kóllëre mooy li ko gàllankoor. Bart kóllëre ko dimbali. Bu dee ku mel ne Sonko, ak ngëm Yàlla loo la yore. Waaw, dafa gëm Yàlla. Gaa yi nangu ay méritam. Mu jàpp ci Yàlla. Ba Yàlla wàññi ko waat di ko fay. Maanaam ña ko xañoon mérite, Ñoo xëy jox ko oto, jox ko passeport diplomate, di ko fay solde muy def këram. Te mënuñu ci tus ndax askan wee ko def. Tey jii la mu amoon. Ba mu dolliwaatee muñ, tey jii Yàlla defaat na ko député maire. Te bu muñaatee leneen dana ñëw. Loolu moo tax gëm Yàlla, wéeru ci Yàlla, wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuh.
Wallaay.
Maanaam loolu moom moo ci am solo. Bu dee nag ñi nga xam ne waroo leen ci boole woon, da ngay jël ko mel ne Moussa Sy. Tey jii bu wóorul woon Khalifa Sall, mën naa am fii Bart toog tey moo fay toog. Mairie Dakar. War moo tax amul dara.
Ndeysaan.
Idrissa Seck mi nga xam ne maanaam war a taxoon ñëpp di xool ba xam nu muy def.
Oh.
Maanaam tey jii dem na ba nga xam ne fa mu daan taxaw ñu koy tàccu. Ba mu fa taxawaatee dañ ko yuuxu ba mu ñàkkatee xepp ci digg bëccëg.
Ndeysaan.
Loolu mooy wor baaxut.
Bëccëg.
Léegi nag bu dee ku mel ne am na nag ay conseils yu may joxe waat tamit aussi.
Muy ban conseil?
Mooy Barthélemy. Yaa ngi koy tooñ léegi, waaye loolu noonu la demee. Mooy résultat mooy fonk Khalifa Sall. Na fexe ba loolu moom bu kenn ne benn bis bi moom, ndax ñi ko topp ñëpp, maanaam mbéj miñ mbéjoon Khalifa Sall lañ doon fayu ci Bart.
Tàqale.
Kon na ko xam. Mu xam ne premier résultat mooy fonk kii. Bu dee ku mel ne Ahmed Aïdara falu na. Parce que Ahmed faloom dafa spécial, ndax ki mu daaneel daf ko nanguwuloon a nawloo. Te man junj naa ko ay yoon fii ne ko kii mën na laa waddal. Mu teen rek jàpp ne moom mooy Aliou Sall du daanu. Loolu daf cee am solo, mais ñi fal Aliou Sall, ñi fal Ahmed mooy ñi nga xam ne ñoom la daan naanandoo ataaya, footballandoo ak ñoom, ñii ay nawleem. Kon na fexe ba la may wax sëriñ buub rek laa koy wax. Mooy modestie. Ndax ab dëkk boo fa dëkkee, say nawle ne fa, bu la fa Yàlla joxee ndomb ak tànk, da ngay delluwaat ci seen biir ba njëkk ci seen bopp. Li ci am solo mooy ak Géejawaay tamit dafa bari boroomi xam-xam. Ku mel ne Bamba Kana nga fa ak ñeneen. Na fexe ba jël mbooleem ko am xam-xam te nekk Géejawaay. Mu seete la visite privée ak visite publique. Boo xamante ne daf da visite bu officiel ak visite bu privé, jël leen ñoom ñëpp, dajale leen ñi génn buum. Mu toogandoog ñoom def conférence de presse, wax lan la namm te ànd ak ñoom liggéey. Parce que ku mel ne Bamba Kane tey perte na, mais nit ku am dignité la. Parce que Macky Sall fal na ko, jox ko ay poste, jox ko oto, mu delloo ko poste ba, delloo ko oto ya, ñëw Géejawaay di laaj. Amul nag, mais am na xam-xam bu mën a soqalee Géejawaay, na ko boole ci li muy liggéey. Bi ci des mooy Aliou Sall li ko daaneel.
Waaw.
Xeeb Macky Sall ba pare, moom moo perte loo waa Benno Bokk Yaakaar yu bari. Ndax di nga bokk ak boo koo xam ne ni wóor na la ne bëggut Macky Sall. Waaye Sandiogou la bokkal koñ, bëgg na la, ngay jàppale Macky Sall. Aliou Sall nag moom moo jël affaire bi, jële ko ci entre Khalifa Sall, Aliou Sall ak Bart Ahmed Aïdara. Mais dem yóbbu ko ci Aliou Sall ak Sonko, Macky Sall ak Sonko. Te bu ko ci yóbboo.
Nu mu ko ci yóbboo lool?
Mooy. Xam nga Sonko, gars yi nag gis naa ñoom Cheikh Yérim ak ñoom Moustapha Diakhaté, gars yëpp kaalawu naan ndam li du ndamul Sonko. Waaye ñiñ daaneel ñoom, ñiñ daaneel xam nañ Dama ne ñiñ daaneel xam nañ ne kenn daaneelu leen ku dul Sonko.
Moustapha Diakhaté moom li ñu ci waxoon.
Parce que gars yi dañuy politique Gis nga bi Sonko ñëwee Parcelle, mitin fa, bi mu xëyee, Moussa Sy daa xëy dem ca rajo ba ne waa Bennoo yéen a ngi may seetaan.
defuñu yëpp xam nañ loolu. Dëgg la.
Parce que wóor na ko ne riir mi mu fi gis riirum defet la. Dégg nga?
Waaw, riir na.
Aliou Sall. Ahmed Aïdara mi mu amal problème ñëw na ba buntu këram saaga ko, faywul.
Waaw, faale.
Sonko dugg Géejawaay indil ko riirum defet, mu xëy suba dem jënd temps d'antenne. Lat Diop kenn xamu ko ci tontu. Mais gis defetam moo tax mu xëy di tontu ji Sonko. Ndax dana woon sax man ba moom élection yi jàllee laa lay tontu, ba mu yàgg mënu koo xaar. Parce que ay politique lañ xam, xam nañ chiffre, xam nañ dajale mbooloo lu ci nekk. Sonko bu ñëwee riir mi muy àndal. Da ngay yaakaar ne ay malaakaa ko topp. Mais Aliou Sall problème mi mu def mooy dem jënd temps d'antenne ba noppi àgg toog ca banc ba waxut dara.
Waaw.
Maanaam li mu wax du waxi tus. Parce que bu ne man bu ma gisee Aliou Sall, Khalifa Sall ak Malick Gakou di topp ci ginnaaw Sonko daf may jaaxal. Xanaa waxut ci politique. Politique, Ousmane Sonko di leader opposition. Dem élection am 15%. Sa sonal sa mag bay bëgg a dee. Nga xam ne njiitum réew mi Sonko doo nga lay xool. Kooku ci politique bu Malick Gakou mi nga xam ne mësta nekk candidat, Khalifa Sall mi nga xam ne mënta nekk candidat, buñ topput ci Sonko lu ñu def? Loolu war naa jaaxal Aliou Sall. Kon day wane ne Aliou Sall xanaa waxut ci politique.
Déedéet.
Bu dee nag Adji Sarr, bu dee Adji Sarr moom mu muy wax lañ tuumaal Sonko, looloo tax Aliou Sall ak Khalifa Sall ak Gakou waruñu topp ci ginnaaw Sonko ndax dañ koo tuumaal. Mais xanaa Aliou Sall féexut féex gu toll ne toog ci benn banc ne man moom lañ njëkk a tuumaal di.
Moom lañ njëkk a
ne waa man liñ ma tuumaaloon. Léegi bu leen ko gëm. Waaye liñ tuumaal Sonko gëm leen ko. Loolu moom xanaa nit taxatewut noonu.
Du waxi nit.
Moo tax moom li mu wax moom ci boppam maanaam xamut li muy wax.
Waxu koy supp.
Voilà, léegi nag wax joo maanaam noonu mu ñëw naan Sonko ak jël mooy gën a rëy. Sonko ku bon la. Ci société.
Ndeysaan.
Ku bon la, waaye moom mu ne moo raw Hitler.
Waaw.
Waaye daa waroon a wax ci man.
Waaw, ci moom.
Waaw.
Sonko raw Hitler ci moom.
Waaw.
Ci moom.
Ci mu mel na moom.
Waaw.
Ku bon la.
Waaw.
Daa war na wax ci man. Li Saalum Saalum naan diw baax naa ak man.
Waaw.
Moom daa waroon wax Sonko bon naa ak man.
Waaw. Macha Allah.
Léegi nag Sonko moom benn ki laa ko jox, xam naa lu reelu la ci laa jeexal.
Muy lan?
Mooy Sonko moom Gis naa ne Aliou Sall bi mu koy attaqué nee na ko sa boy yi nekk ci internet bi di saaga. Macky Sall boo waxee mu ne boo yaa ngi ca internet ba naan kacc kacc kacc.
Waaw.
Sonko moom man gis naa li mu doon am ci assemblée bi soldam. Nee na da koy may orphelinat yi.
Waaw.
Mais soldu maire bi moom na ko jënd connexion moom.
Waaw.
Wala mu def koy wifi gars yi di connecté wu. Dafa mel na moom gars yi moom fii connexion ngi am.
Waaw.
Daa mel ne gars yaa ngi ci problème. Parce que moom bu xeebee li ci internet bi.
Waaw.
Ku mu xulool nga ne ko gars yi ci internet bi.
Waaw, gars yi ci internet bi la ñuy calculer.
Waaw, Sonko moom daa war a def marche.
Waaw.
Connexion gën a yomb.
Gën a yomb.
Wala mu jël salaire am jënd ko wifi gars yi di connecté.
Gars yi di connecté.
Bu ko defee moom daa mel ni Voilà.
Macha Allah.
Idrissa Seck tamit.
Idrissa Seck loo ciy dolli?
Idrissa Seck Waaw, nañ ko bàyyi mu tëdd.
Kooku teen ko bàyyi mu tëdd baat ba dee.
Waaye daal li wóor mooy dañ koo jëndoon pour mu indi leen muy résultat yi Touba yi.
Waaw.
Yam amoon Touba.
Waaw.
Ñu jënd ko nag, maanaam lam amoon Touba, Macky Sall Ablaye Niane sax ko gañe Touba.
Ablaye
Te Thiès boo jëlee Ablaye Dieye, jël ko mel ne ñoom Pa Bassirou Diop, ñooñu ñoo maanaam ñooy révélation yi. Ñoom Yankhoba Diattara moom dee nañ. Parce que Yankhoba Diattara daa dem ba yegg ci politique tutu xel.
Waaw.
Mais xol la doon politique.
Waaw waaw.
Te loolu jàllul.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moo tax Waaw, danaa léegi nañ bàyyi boobu.
Boobu dama ko yërëm. Waaw, macha Allah.
Local moom li ci xew lépp
li ci xew lépp xaju ci benn émission. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, xam naa ne dañuy jël roppalaan gi daan ne piw wutali fa nga xam ne moom la ñuy wax Burkina Faso. Burkina Faso nag la nga xamante ni bi moo fa xew. Lu jëm ci wàllu coup d'état.
Waaw.
Coup d'état yooyu nga xamante ni bii fi mu toll ni Afrique daal dafa mel ne ñu jël ko def ko seen moomeelu bopp. Daal di jël coup d'état rek ñol-ñolee ko.
léegi nag Bu dee Burkina, xam naa nag duñ ci mën a yàgg parce que temps bi daa mel Mais Burkina dafa miin régime militaire.
Temps bi kañ daanaka Allemand mi ñuy Waaw.
Dafa nekk république bu taxawut lool. Parce que boo xoolee ca, xam nga Maurice Yaméogo. Moo fa Maurice Yaméogo.
Maurice Yaméogo.
Moo fa njëkk a nekk. Moom ñoom Houphouët-Boigny, Senghor, Modibo Keïta, ñoom Sékou Touré ñoo fi nekkandoo woon. Kooku ensemble bi ñoo ko faloon.
Ensemble bi.
Boo xoolee bi ñu ko falee 1960 ba 1965 la ko suffrage universel doo ko fal, mooy wote.
Voté.
Bi ñu ko falee 65, 66 rek dañoo def soulèvement populaire.
Soulèvement
Parce que dañ ne woon day noos ci seen kaw, dafa yokk impôt yi ak yu mel noonu. Dégg nga?
Waaw.
Bi mu daanoo dafa am ku ñuy wax Aboubacar Lamizana.
Aboubacar Lamizana.
Lamizana. Waaw, ay moom daanaka bàyyi la ci ñoom Blaise Dia, ñu mu tuddati, Blaise Compaoré.
Compaoré, waaw.
Parce que moom ay doomam ak Blaise Compaoré la boole woon indi Sénégal fii ci Britannie militaire ñu jànge fi.
Britannique militaire.
Kooku xaw na faa yàgg, nekk na fa 66 daanaka ba 80. Mais dañ ko coup d'état. Te moom tamit moom tamit maanaam nekkul woon armée be, armée la ko yore woon, mais militaire la woon di métier.
66 ba
Maanaam armée la woon. Kon ba léegi boo xoolee takk der moo yor kii bi.
Waaw.
Bi mu paree, bi Aboubacar Lamizana pare, ku ñuy wax Saay Serwo ñëw.
Saay.
Jël ko moom Saay Serwo.
Saay Servo.
Waaw, moom tamit takk der la.
Waaw.
Dégg nga. Bi mu toogee 2 ans la toog, Jean Baptistin ñëw.
Jean Baptiste.
Jean Baptistin mooy Dragon. Mooy ki àndoon ak mooy ki faloon, nu mu tuddati, Thomas Sankara premier ministre. Mook Thomas ñoo ànd ñëw. Biñ toogee tuuti après moom tamit Blaise Compaoré ak San ak
Sankara.
Ak Sankara ñëw coup d'état ko.
Coup d'état ko, waaw.
Sankara bi mu toogee 82 ba 87 ci la ko Blaise Compaoré coup d'état.
Blaise Waaw.
Blaise Compaoré bi mu toogee 2000 ba 2014. 87 ba 2014. Moo fa nekk. Dégg nga, bi mu paree dañ ko coup d'état moom tamit.
Waaw, dañ ko
Bi ñu ko coup d'état yooyu, ku ñuy wax Tofando ñëw jël kii bi, intérim bi, yor ko lu tolloog ay 20 fan xaw ma. Daal di koy jël jox ko ki fa mooy kiñ coup d'état nii.
Kiñ coup d'état nii.
Waaw, kii nu mu tuddati sax, Kaboré. Kaboré. Kaboré, problème bi mu am nii ak kii yi. Ak Paul mii ko coup d'état. Mooy armée bi dañoo amul dara. Dañoo dem ba àgg ci dañuy rëbb rëbb. Di rey rëbb pour lekk. Amuñu dara. Ba pare chaque jour rebelle yi dinañ rey 10 ba 12 personnes ci seen armée. Te loolu dafa bari. Boo ko boolee, boo toogee 10 fan yu nekk da ngay deele 100 nit. Ñoom ñu bind état bi wax leen ne leen ah, da ngeen ñuy jox ay moyens pour ñu mën a combat ak rebelle yi. Da ngeen jox ñu xaalis bu ñuy dundeek yooyu. Mais Kaboré dafa gëm ne su leen joxee xaalis, ci kawam lañ jëm. Mu bàyyi leen ak rebelle yi ñu koy def noonu. Affaire bi dem ba ëpp ay loxo. Ci lañ tànte def coup d'état.
Mu réussi.
Léegi nag kii ko coup d'état tamit garde la woon bu jege Blaise Compaoré. Xaw ma nag mer mooma daf caa bokk ba tey, xaw ma. Mais en tout cas mas borom xam-xam la nag. Parce que te xale la. Parce que 41 ans dong la am. Te master 2 la am en science, nu mu tuddati, assassinat. Maanaam Waaw.
Assassinat. Master 2.
Jàng. Maanaam science daal assassinat la jàng. Master 2 la ci am.
Waaw.
Science assassinat.
Waaw.
Mooy la science criminelle.
Criminel, science Science criminelle la assassinat la Science criminelle la jàng, assassinat maanaam.
mooy rey nit. Science criminelle. Waaw.
Master 2 la am
Bara jaaxaloon nga man, dama ne loolu la jàngale.
master 2 la am Ci science criminelle. Kon kooku borom xam-xam la boo xam ne mën naa am kiiwul, mais en tout cas Blaise Compaoré moom moo tardel kii.
Moo tardel.
Toog lu yàgg te taxaw deful dara ci luwaay dëkk ba. Voilà.
Waaw, donc Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, kon dañuy ñëw ci ñu dem Sénégal wala ñu dem ci match Sénégal wala ñu ñëw ci.
Waaw, match Sénégal bi moom li ma ciy wax mooy nañ ñaan ñu jéggi quart de finale. Parce que quart de finale bii man am naa ci tiit, nañ ci ñaan Yàlla bu baax.
Loo ci Dafa am loo ci gis?
Tey nag gis équipe bi jar naa defaraat. Non, dara nag.
Gars yi bari ñu ngi wax nag naan ay léegi la quart de finale bi.
Garaawul, dama ne temps bi ma teewu ko, waaye la en tout cas li mat a defaraat ci équipe bi mooy ñun défense bu dul jël bii lañ yor ak gardien yi ak attaquant yi dul dugal. Waaw, loolu nag moom mooy moom laa seetlu man. Défense yi daal duñ jël bii, attaquant yi duñ dugal bii. Léegi nag dañoo war a defaraat, fexe ba duñ jël bii tey dugal bii. Suñ ko defee dina baax.
Parce que série moom baaxul ci ñun.
Waaw.
Waaw, série baaxul ci ñun te Guinée équatoriale dafa mel ni am na lu mu wane. Waaw, Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, léegi nag dans 2 minutes lan la ñuy tëjee lu jëm ci wàllu
Dans 2 minutes bëggoon na maa ñëw ci affaire zikar boobu ma joxe woon. Ne tey kii bi nu mu tuddati, kii dafa bari. Actualité bi dafay xawoon a yaatu. Bii di ñëw dinaa ko joxe pour mën cee jël temps jàngale ko ba mu mat. Su loolu jàllee rek, di ñëw ci lii ubbi doomu aadama.
Ubbi.
Waaw. Lii ubbi doomu aadama. Doomu aadama dafa am lu ñuy wax tëju. Day jékki-jékki ay buntam yëpp tëju. Bu yaakaaree dara du ko am. Suy jaay mën naa jaay loo xam ne ñëpp bëgg nañ ko, mais ñàkk bayre lay gis ci boppam. Wala daal am xaalis daf koy jafe lool. Waaw, dafa am nit ñu mel noonu. Nga xam ne maanaam luñ la diggoon dara sax ba mu dugg sa nopp ba mu xas ba yaakaar ji nekk fi rek, dalay wóor ne sax doo ci jot. Yooyu nag xeetu tëju la. Dafa am nag lu koy def, mooy léeg-léeg dañ lay liggéey moo koy def, léeg-léeg rab da koy def, léeg-léeg sa biddiw rek lay doon. Dégg nga?
Waaw.
Yooyu nag dafa am yoo xam ne sangutu moo koy dindi. Da ngay sangutu luy ubbi doomu aadama te teewoo bàyyi. Di sangu sangu yu wér. Soo ko defee da ngay dem ba sa mbir day ubbiku lool, ba nga xam ne saa boo solee sa dàll loo dox mu sotti. Parce que am na nit ñoo xam ne bu ñu solee seen dàll luñ dox du sotti. Maa ngi ciy indi ay toujours sangat yooyu, mooy ñetti sunguf yooyu. Bu xonq, bu weex, bu wert. Bu xonq bi day dindi tëju bi ak umu ak cat yi. Bu weex day indi wërsëg. Bu wert bi day joxe bayre doomu aadama ak bayre matériel. Waaye bu dee ci alxuraan, bu dee da ngay tëju nga bindu lu ba in yàkkaadu yu bari lu tolloog 1111 wala 666 nga di ko sangoo, daf koy dindi. Wala nga wut lu mel ne xobi soble yi ci kaw.
Xobu soble.
Ak sungufus da mën nga koo jënd sax, sungufus was wasoor, sungufus bëri wér ngel ak ñàppentaan ak cuuraay liban ak cuuraayul ndab. Boo ko boolee defar ko ba mu mokk, nga def saa yoo xëyee def ko ci kii suuroo ko. Loolu dafay dindi tëju. Waaye daal li wóor mooy tëju moom boo ko defee, boo bàyyee noonu, maanaam mën naa dem ba tas sa kër, mën naa dem ba indi la sax ay wéradi, ndax day mel ne luy jël sa alal, bu jeexee muy jël say nit, nit ñi nga xamoon di la bàyyi, bu jeexee mu tàmbalee jël sa wéradi, sa yaram. Mooy doomu aadama moom dafa am kumute. Mën ngaa dem sëyëg tamit jigéen joo xam ne seen biddiw bokkut, mu tëj la. Mën ngaa am nañ sax ñoo xam ne couleur daf leen di tëj. Mën ngay sol mbumu ñuul wala dara rek fekk sa rawaxaan jubluwu ko. Yooyu yëpp dafa am. Moo tax il faut nit ki di seetlu, di génne ay sarax. Saa boo amee nag yenn tëju yu metti yi, am na ñoo xam ne rendi, loolu nag moo tax seetlu bi di ci am, mooy rendi moo koy dindi. Am na ñoo xam ne duñu rendi, mais yàpp wu ñor ci boppam daf koy dindi.
Tufe.
Waaye xalaa kullu alin bu la coow toppee wala nga yëg ak tëju dëgg dëgg ci sa bopp, nga wut gerte xott, Peese sa bopp, jël xeet gerte xott sarxe ko, daf koy dindi.
Tufeel. Gerte xott.
Bu dee mag, bu dee gone, bu wutee feuille blanche.
Nooy peese?
Da ngay taxaw ci balance, xam ni nga toll, xam ni nga toll, nga waat wut gerte xott gu toll noonu sarxe.
Ci ay kilo?
Waaw, ci ay kilo, ci ay kilo. Bu dee nag xale la.
Gerte xott.
Waaw, bu dee xale la.
Ndaw ay saako.
At yim am.
Waaw.
At yim am mooy xale jigéen ñi ak xale góor yi nga xam ne manqué 30 at yi, xat yin am. At yin am dañ koy génnee ci feuille blanche. Dégg nga, ak doomi gura, gura yi mën naa xonq, mën naa weex. Nga boole ko, sarxeel ko sa bopp. Soo ko defee, insha Allahu taala, tamit day dindi ay jafe-jafe, dindi ay gàllankoor.
Cheikh Bara, waxtu wi jot na. Joxe programme bi.
Léegi nag Programme bi mooy ajjuma.
da nga doon bay Gerte.
Ajjuma ñi ngi Tëngéej.
Ajjuma.
Cité Sëñ Mansour, terminus 48 bi. Foofu affaire siti, affaire hémorroïde, affaire diabète, tension, ngóora, affaire asthme. Yooyu yëpp lañ fay faj. Ak ku bëgg a sangu, sangaay ubbi koog yooyu yëpp, boo ñëwee dinañ la sangat.
Incha Allah.
Bu dee samedi ak dimanche, ñi ngi école Madié Sall. Moom tamit même programme bi ñuy doxal ajjuma ji, moom la ñuy doxal foofu. Lundi Affaire rab la ñuy faj. Mooy rab yi dañ koy faj ci même benn jour boo ñëwee ci lañ lay sangat. Moccal la rab bi dañ. Moo xam rab bi nu mën a demee. Bu dee day tëj sa wërsëg, bu dee dalaa teree sëyi, teree laa am doom, bu dee dalay tiitloo wala muy jaxase sa xol wala ngay gaaw a mer, yooyu yëpp dañ koy dindi même jour.
Incha Allah.
Bu dee mardi ak mercredi ñi ngi waat école Madiaye Sall. Rab yi nag da ngay téléphoné balaa ngaa ñëw, ñu jox la jour bi ngay ñëw. Dégg nga?
Waaw.
Bu dee lundi ak mardi ak mercredi ñi ngi waat école Madiaye Sall ak jeudi. Mais ajjuma ji Tëngéej la ñuy fajee. Dégg nga?
D'accord.
Waaw, yeneen bis yëpp ñu ngi école Madiaye Sall. Bu dee lundi da ngay woote, ñu wax la kañ ngay ñëw ak fan nga ñuy fekk.
Voilà.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, di wax ni numéro téléphone bi di 77 610 81 81, 77 610 81 81, nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, Sadio faju ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Lenge yaa ngoog ajaratu bétti.
Jaajëfal nañu leen bu baax a baax, Alaaji Sa Ndiogou Mbeng ak Cheikh Bara Ndiaye borom defis. Nga nuyu ñu soxna kat yi ak sëñ Sidi mu ndaw, waaye di ci nuyu maam Cheikh ak ñoom.